Ay ca doore ko yéen kay groupe des médias ma xëy sampal Jomaay ak Sonko. Nee na leen boo leen bëggee dégg dëgg, du yéen a wax ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, waaye lii leer ba leer moo di yéen ñaar ñi ci ñett yi ngeen di dox. Benn, bankal sa baaraam mooy populisme, wax ju bari ak réseaux sociaux yi, wutum buzz si li ngeen di dox. Ñaar, bankal sa baaraam fan faronade. Waaw, maa ko wax, si fan faronade ngeen di dox laa la wax. Wax ju bari amul bopp amul génn, demu leen cëng, demu leen gaay. Ñett, dama ne bankal sa baaraam paradoxe, bés bu Yàlla sàkk ñu yóbbu leen vaar. Seeni wax ak seeni diggeex la ngeen di jëfe comme Yàlla ak Yàlla. Thierno Alassane Sall ci yéen kay groupe des médias nee na sax ngeen waxal Yàlla. Preuve baa ngi nii, mooy mbënd mi. Waaw, ndox mu sakkan mi ci Ndakaaru njaax banlieue bi laa la wax. Théâtre bi nga xam ne moom la si ministre Cheikh Tidiane Dièye doon def, mel ni kuy ñaawal askan wi laa la wax ak ñiy loru ci mbënd mi. Comédie dëgg la fi def laa la wax. Suux su aani déet waay monte de président Diomaye digg na fi kon, digg na fi benn plan d'urgence laa la wax nii. Nee na bientôt nous aurons un plan d'urgence ngir xeex mbënd meex géej gi avancé di xatraayu yàq kër yi laa la wax. Diomaye mooy wax de, nee na benn plan d'urgence bi yàggatul dara ngir xeex mbënd mi laa la wax ak géej gi di avancé. Waa awale parti bu Abdourahmane Diouf, ministre ba naan ko bravo ci Direct News laa la wax. Ñu ngi koy applaudir de, di ko tàccu ne ko président Diomaye, fi nga teg sa tànk foofu la. D'accord nanu ci na nga defee, maanaam na nga jëfee ak initiative yi nga jël ci mbënd mi. Nee nañ ko doxalal, yow rek la ñuy topp. Enquête yéene kay ne gaañaa ngay digge ba léegi, dama ne gaañaa ngay digge ba léegi di xanaa ñii xam ni ñu ne kon lu ne këtt lu ne jonn moo koy fecc. Enquête yéene kay mooy wax de, nee na président Diomaye nee na bientôt. Kon nag yéen dëkkandoo yi, yéen waa Parcelles Assainies, yéen waa Yoff, yéen waa Mbour, yéen waa Saint-Louis, président nee na bientôt, bie boo ngeen toog xaar, jël leen bante toog xaar te xam ne kon solution amagul. Ña mën a xuus nañu xuus, ñii géej gi yàq seen i kër nañu muñ te toog si ba jaaxle di xaar plan d'urgence, ndax ñii kat dafa mel ni dañoo umpale ni kon inondation yi mal endémique la. Du samay kàddu de, enquête yéene kaay mooy wax. Sud Quotidien ni kon nañu génn ci ndox mi te wax kon ci rapport deuxième trimestre 2025 bi budget Sénégal. Yéene kaay bi nee na recette yi de dañu yokk nag. Le Quotidien yéene kaay ne man li ma jàng ci rapport bi ñu siwal moo di marché financier yeex hydrocarbure bi ñoo contribué ci lu toll ci 86 % laa la wax. Waaye nag li ci yéeme moo di koppar bi lu ci ëpp, dama ne nguur gi daf koo jëfandikoo fonctionnement bay askan wi. Le Quotidien yéene kaay ne boo leen bëggee preuve, xoolal salaire ya dafa yokk ci 3,3 % laa la wax. Walf Quotidien ni waxal wax ji, ndax nguur gi daa mel ni kon kuy woote jomma ñaaw ci doole askan wi, ndax rapport bi nee na l'État vit au-dessus de ses moyens, maanaam seen fonctionnement rek, ñoom ndox meex, ñoom courant beex, ñoom carburant, ñoom daal seen fi bopp daanaka moo yóbbu kon nag budget ba. Les Échos yéene kaay ne kuy boot muy cëkk doo ci boole gamb. Administration bi daanaka muuc nañu dooley góorgóorlu yi, seeni salaire explosé. Facture ndox bi nee nañ ñu ngi ko xayma ci 19 milliards. Déet waay, facture ndox administration bi 19 milliards. Waa ñi ndox mi yëpp fu ñu ko jëmee? Les Échos yéene kaay mooy wax de, nee na loo leen ci xamul du lépp de. Rapport bi ndekkee wanewul lépp laa la wax. Dépense yi wanewul lépp ne bu ko génnoon loxo dar gémmiñ, ndax rapport bi dafa nëbb dépense yi waa présidence, rapport bi dafa nëbb dépense waa primature. Bougar Diouf bu coalition Diomaye Président wax na ci yéene kaay groupe des médias, nee na li ñu war a wax moo di Cheikh Diba mii na wax lépp te bàyyi nëbb bi. Dama ne Cheikh Diba, bàyyil nëbb bi laa la wax, ndax rapport bi kat dafa nëbb la Sonko dépensé laa la wax. Waaw, la mu dépensé si budget bi. Bougar daaneel, Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar daa di jël ma nga ca critique yéene kaay, nee na danger bii gën a bon mooy nguur gu dëkkee muu ci koppar askan wi, di consommer te zéro investissement. Te lii dëgg nag, njiital Gëm Sa Bopp nee na croissance bi nga xam ne moom ngeen di joobe di ko bàkkoo ci kayit képp la yem. Amul benn Sénégalais bu mën a taxaw laa la wax fëgg dënam na gis na boppam ci croissance bi laa la wax. Amul Sénégalais bu sañ a taxaw ne réew mi neex na. Moom njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany mooy wax de, nee na tey ma wax leen la waykat bu max ba Ousa Diallo waxoon, nee na président bu ñee la réew mi neex na, nax nañu la. Bougane Gueye Dany si suux su a nee na seen croissance bi ne repose que sur du vent. Yootul point actu, moom njiital Gëm Sa Bopp mu nga tey xam ne ni kon croissance trompe lay ngay am foofu moom ngeen fi wane. Bougane Gueye Dany yemu sax, mi ngi ci Tribune yéene kaay, nee na administration bu Jomaay bii de consommer rek la ñu fi nekk laa la wax, waaye investissement ngir askan wi gis seen bopp ci réew mi zéro, waxi kase. Amul benn Sénégalais, maa leen ko wax, benn Sénégalais bu sañ a taxaw ne gis na boppam laa la wax ci croissance bi ñuy bàkkoo. Le Dakar waane Bougane Gueye Dany mu ngay dànxaaf, nee na duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa, ndax gaa ñaa ngi ci naxe mbaay ya ba léegi, seen croissance trompe lay bi, maanaam ndaxe mbaay kese. Waaye nanu xam ne fii nelaw amu fi, nelaw nelaw lu amu fi, xam nañu lépp di toog xaar bés bu rafet. Lii la njiital Gëm Sa Bopp xam ne ci en relief, te nee na Sénégalais yi na ngeen xam ni nguur gi de ak seen naxaate yi sampul kër benn yoon, dafa ñu jëm neexul benn yoon laa la wax. Te ñii kat xamuñu danger bi nekk ci économie assistée. Li ma leen di digal man Bougane Gueye Dany, li ma leen di xelal moo di ñu xoolaat suñu modèle budgétaire. Thierno Bocoum ci suuf soo ne ko dama ne Bougane bee boo nga noppalu te xam ne ñii ngay digal, ñii ngay waxal, ñii dégguñu la benn yoon, taluñu la sax, taluñu la, ndax dëkkee lépp fu ñu xam laa la wax ñu ngi fay tambaambalu, roñ roñ ñu dem, roñ ñu dikk, dëkkee lépp laa la wax. Te li ci gën a doy waar mooy li ñuy lépp yëpp nag ci seen biir lay yem, si ñoom képp lay yem laa la wax, ñu bàyyi askan wi ginnaaw. Thierno Bocoum mooy wax de, te nee na li koy firndeel du preuve ngeen bëgg, li koy firndeel moo di weer wu jot, weer wu jot nguur gi dana Dépensoo moom boppam rek 27 milliards laa la weer wu jot. Jamono joojee nga xam ne askan wi ñu ngay toog ñu leen di gëmloo serrer la ceinture. Caat bu Y'en a marre ci Le Point Actu neen lii rekk tax nag, lii rekk tax ma génn leen son bi laa la wax. Yéene kaay bi nee na caat tas na laa la wax, Pastef tas na projet ba. Caat si biile son nee na est-ce que Samba dana jël fonction? Quelle honte! Caat yemu sax, nee na leen bi ngeen faloo ba léegi daaju leen sax pont. Caat bu Y'en a marre yemu ca, nee na ngeen falu soppi Dakar Arena def ko palais de justice, setal scandale ASER, ONAS, nëbb affaire LONASE. Ñu ne deete waay ngeen commandé oto 50 millions Assemblée nationale. Les Échos yéene kaay ne caat massacre le régime laa la wax. Caat bu Y'en a marre ne tey ma wax leen lan mooy Pastef. Ñu nekk lan mooy Pastef? Mu ne Pastef mooy xooxatal presse, dindi aide à la presse, alimenté ña sa des. Caat Y'en a marre mu ne des na de. Mu ne Pastef mooy ko allergie à la critique, dox ci polémique. Pastef mu ne mooy 2 ans de règne laa la wax, fépp sagar di xeeñ. Caat mooy wax de. Le Point Actu ne kon caat bomb la génne contre Pastef, bàyyiwul dara, dal na ci kaw Ousmane Sonko, ñaawlu na secteur BTP bi ñu paralysé laa la wax, sunu koom gi nga xam ne nee na yóbbu nañ ko ci quatrième sous-sol. Caat bu Y'en a marre nee na fii la réew mi toll. Les Échos yéene kaay ne fii réew mi toll tey ji moo di mairie bu Dakar tey la ñu convoqué bureau municipal ba ngir nag ñu mën a waxtaan, jàpp daan ngir ñu mën a tëgg élection yi, tànn kay wutu kon Barthélémy Dias. Yéene kaay bi nee na candidat yi taxaw yi nar naa bari de, candidat yi Taxaw Sénégal yi nar naa bari, ndax Ngoone Mbeng ma fa toogandi samp na, Papa Mbeng it samp na. Bu dee Pastef, Abbas Fall mu ngay manœuvrer di defi pexe. Ñay manœuvrer, Direct News nee na mooy diaspora ba. La ñu bëgg du lenn lu dul Badara Gadiaga ñu bàyyi ko mu génn laa la wax, dellu këram. Tribune yéene kaay ne diaspora sénégalaise bi de ñu ngay sàkku ci kuréelu mbootaay xeet yi, ñu ngay sàkku ñi taxaw ak yelleef doomu aadama ñu def ay jéego taxawu Badara Gadiaga ngir ñu génn ko, ndax nee nañu fa mu nekk du place am. Kon mu ngoog di li kay jangeen jëf. Ay ca doore kox Babacar Mbaye Ngaraaf, njiital nay leer ci Tribune yéene kaay, nee na ak loo leen manti def laa la wax si seen OFNAC biis bi ngeen bëgg taxawal, fexe leen ba njëkk caa lijjanti dossier yi ma leen di tegal ci taabul gi. Benn bi moo di coowal ASER, te muy dëgg laa la wax, coowal milliard la, dafa war a leer. Babacar Mbaye Ngaraaf nee na dama ne ñaar, coowal ONAS, ah kay, boobu tam dafa war a leer. Boroom nay leer nee na ak noo leen mën a tuddee seen kuréel googee di xeex ger, dama ne ñoo ngi toog xipp suñuy gët jàkkaarloo yéen ba ngeen taxawal ko te njëkku leen lijjanti ñaari dossiers yi laa la wax, muy ASER ak milliard yi ñu sa tudd. Dama ne fii la ministre taxaw ne coowal ASER gi dama ne waxi dof, te kañu suy tudd bu fekkee moo jël laa la wax moo tey. Babacar Mbaye Ngaraaf njiital nay leer na lii dafa war a leer nag, dama ne dafa war a leer ndax ñu xam ndax fii ci réew mi dafa am ñoo xam ne bu ñu jëlee ñoo tey, am nañ sa droit, am ñoo xam ne bu ñu jëlee ña nga ca kaso ba. Babacar Mbaye Ngaraaf njiital nay leer ci Tribune yéene kaay nee na coowal ONAS gi it dama ne na leer laa la wax, ndax ka seen pataaral gii ñu nemmeeku ci dossier yi tey na xel, waaye xam leen ne kon sunu cell du ay nelaw. L'évidence yéene kaay ne coowal ASER gi dama ne ku si doon nelaw na nga yeewu, ndax gém bi yëngu na. Laaj ma ku ko yëngal. Caat Y'en a marre yéene kaay bi nee na caat da yëngal na géemu Pastef yi ak single bi di projet bi. Laaj ma lu mu wax. Caat nee na 54% pour ça. Caat ne damay laaj rek, xanaa nguur gi amul busol? Xiif leen ba 2050 vision. L'évidence yéene kaay ne caat de dama ne warax rek la deful laa la wax projet ba, ndax mayul dara coowal ASER gi. Waly Diouf Bodian, Fadilou Keïta, Maïmouna Dièye, Birame Souleye Diop, El Malick Ndiaye, dama ne ku nekk jot na wàllam ci single ba. Nee na ay DG fisa mama yu immature, ay DG yuy xëy si TikTok, gontu ci Facebook. Caat Y'en a marre ne coowal ASER gii ñu gis ab ministre bu taxaw naan yaa tey bu fekkee yaa jël. Caat ye Moussa nee na fii ngay gis ministre bu naan na riir a riir, ñu ne deetuwaay. Fii ngay gis ab ministre taxaw naan ku leen saaga saaga leen ko laa la wax. Ani rupture ci biir état. Caatay laaj ci L'évidence yéene kaay ne caat Y'en a marre daanaka tolluwaay réew mi la dëxëñ ci 5 simili wala lu ko matul sax. Def na à cœur ouvert wax la ka miti ci tolluwaay réew mi. Walf Quotidien ne kon tolluwaay réew mi de boo ko bëggee xam, dama ne doxantul ba ca vallée du fleuve Sénégal. Foofee boo fa demee di nga gis mbënd mi njombe lam fa def. Xayma nañu dégâts yi ci 600 milliards laa la wax. Ëpp tëlëw. Dama ne Walf Quotidien nee na soo moytul dana gën a ñaaw, ndax dex ba bu feesee dell te loolu mooy xeeñ, moom la ñuy seen muy ñëw nii. Boobaa dëkk ba daanaka ndox mi da koy yóbbu, da koy nangu. Le Dakar waa di ko dëggal, nee na loolu moo fay xeeñ de. Montée des eaux du fleuve Sénégal, Bakel guetté par le déluge. Kaaw téef. Walf Quotidien ne lii gën a doy waar moo di waa dëkk ba ci boppam xiif mu ngi leen di bëgg a rey. Ña sa am fu ñu jëm dëxëñ nañu la leen dese ci ay bagage, daw ut fu ñu laaxatu ji. Ndox ma daanaka nangu na lépp lu nu amoon. Direct News yi ne kon mbënd mi de plan de redressement FMI ak réduction du train de vie de l'État, Abdou Khadir Sall def na ci ak jàngat laa la wax. Njiital mouvement askanu Sénégal bàyyiwul dara, nee na dañu xeex ngir nguur gi mën a jot ci pouvoir bi, waaye bi boo ñu xam ne duñu teree wax de. Ah kay, bés bu ñu gisee ay dysfonctionnement dinañ ko wax laa la wax. Ñun kenn takkuñu charrette te kenn tënkuñu ginaaru kenn nenu laa la wax. Abdou Khadir Sall mooy wax de, nee na sunu ànd ak nguur gi ci dëgg la nu koy teg, talu ñu lalal kenn basang di ko mbeeraaye di ko waxal lu neex. Te mbënd mii faw ñu xam ne heure bi waroon naa fekk laa la wax ñu def ay investissement, génne ay fonds soxal FMI nag. Abdou Khadir Sall nee na il est Nécessaire d'avoir des organisations comme FMI, ndax kat ñun dañoo ndóol, wax fa dëgg neex Yàlla, looloy dëgg. Te ñii nag war nañu xam ne kon wàllum économie, c'est du factuel, du samay kàddu de. Abdou Khadir Sall mooy ni xam ne ci Direct News. Laas yéene kaay ne ko FMI googee ngay tudd, xamal ne kon tey jii la seen mission war a dikk fii ci diwaan Ndakaaru. Le Quotidien yéene kaay ne bu ñu dikkee de, li ñu war a waxtaanee bokk na ca coowal audit bu cabinet Mazars boobee nga xam ne coow la ca am ak subvention yu énergie ba. Daañu waxtaanee it beneen accord su fekkee warees naa mën a amaat. Le Quotidien yéene kaay ne waa FMI de, bu ñu dikkee fii, xam leen ne kon benn ay bés la ñu fay def, une semaine. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ci Point Actu ne kon bu fekkee une semaine la ñu fiy def it, dama ne li may xaar ci bii lépp mission FMI fii ci Dakar bokk na ca ñu accéléré taxawal benn programme d'appui financier, ndax kat yitte woon nañu ko. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ne yemuma ca, li may xaar bokk na ca ñu favoriser l'identification, waaw, des solutions rapides bu jàmp jooni jooni jëm ci lu tax ñu téye seen loxo ci Sénégal laa la wax. Mu Njaay Cissé ci laas yéene kaay daal di ko cay feelu, nee na ñun société civile bi, li ñuy xaar moo di ñu def audit citoyen ci bor yu sakkani ci nguur gi. L'Enquête yéene kaay ne xaw ma bor, xaw ma leb de, waaye dama ne li ñu def ci rapport trimestriel budget 2025 bi defuwul benn yoon. Am na ci yoo xam ne defuwul laa la wax, ndax ani lan moo tax laa la wax yenn dépense yi ñu koy nëbb. Lii moo metti opposition bi ba tax ñu xotti rapport nguur gi daal di sànni. Tribune yéene kaay ne diggante nguur geex Farba Ngom, njaw mu nga wéy di sa desu xambin. Ay avocat am si boppam ñoo génn di weddi tuuma. Nee na xibaar yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi amul de, déedéet, dara mu ca laa la wax. Ñu naan Farba Ngom dafa defal maître Ciré Clédor Ly benn proposition ci wàllum koppar, dama ne loolu amul, ku ko wax waxoo dëgg. Le Dakar waa ne ñooñu Farba Ngom yi de ñoo ngay weddi tuuma. Nee nañu 100 millions la ñu wax ni moom la Farba Ngom proposé maître Ciré Clédor Ly pour sa dépense. Loolu amul laa la wax. Jamono joojee collectif avocat yu Lat Diop ñoom it ñu ngay yëngu. Yootul Tribune yéene kaay nee nañu ay avocat am jóg nañu ngir fës kee ne raxas deru seenub client, ndax nee nañu li ñu koy waxal yi yëpp yàqub der képp la, te duñu ko nangu nag. Ka nanguwul kay moo di Pape Djibril Fall. Yootul Suuf sa mere na lool Ousmane Sonko. Ah kay, nee na na mu doxalee ci mbiri Abdou Nguer yéex Badara Gadiaga, mere na ko ci lool, ndax démb dafa demoon seeti leen. Ba mu fa jógee nee na condition ya ñooñee nekkee teguñu ko fenn nag, te lii yëpp pexey Ousmane Sonko la ngir nëbb atelier ci nguur gi, ndax kale kak mënu dara. Les Échos yéene kaay ne pexey nguur gi de ci mairie bu Dakar ax nañu ko jëlee ci loxoy Barthélémy Dias, Cour suprême xëpp na ca suuf laa la wax, ndax kat recours Barthélémy Dias ba dees na ko saytu jamono ji nga xam ne jàpp nañu date. Bureau municipal ba jàpp na date le 25 août ngir ñu tëgg ay élection, tànn ka war a wuutu Barthélémy Dias. Le Point Actu ne kon la guerre des trois ngay am noonu. Ah kay, sa mairie bu Dakar diggante Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, te lu mu gàtt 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 xam ne kon Taxawu Sénégal am na ñeenti candidat: benn Cheikh Gueye, ñaar Babacar Mbeng, ñett Seydina Issa Laye Samb, ñeent Madiop Diop. Bamba Fall ci Les Échos, maire bu Médina, Bamba fe Bamba partout, nee na de bie boo ngeen xam ne su weesoo Ngone Meng, man topp ma ci ginnaaw kenn laa la wax, man maire bu Médina. Ñu xamee que noonu Réew mi Quotidien ne kon li ñu war a xam de moo di la xew démb laa la wax, la xew ci vol Paris Dakar bu Air France, agression en plein ciel. Déetwaay, benn soxna la de moo fekk chef de cabinet bi laa la wax, daal di koy songu xoj ko. Avion baa nga ca kaw di daw de, gaa ñi daal yëgg ñoo yëg rek ba gis soxna sa jóg songu waaja xoj, naan damaa bëgg a rey, damaa bëgg a rey. Waaw, moom ku muy rey sax. Pilote yi daal di déclarer état d'urgence laa la wax nii, bés code détresse international ba. Avion bi AF 718 tollu woon ci 32 000 pieds, mujjee def demi tour forcé. Lii de moo nekkoon deegu sotti dëgg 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 nag. L'évidence yéene kaay ne la xew ca hangar bu port nag, lii moom deegu sotti la moom, amul laam-laamee. Aliya Camara moo mujjee rey Sadibou. Ah kay, Sadibou Gassama, laaj ma la ñu jotee dorog bi naan couche. Yéene kaay bi ne ñaar ñi ñoo daan séddoo dorog ba, ku mu xeebal sa morom muqi, ku guux abal sa morom mu guux. Waaye Aliya Camara mii de dafa ñëw laaj Sadibou Gassama ca couche ba, waaja bañ, mu insisté, mu bañ, mu daal di koy faat. Fi la réew mi toll kon mu ngoog di daje seen kay, jaa ngeen jëf. Ay ca doore kox yéene kay groupe des médias ma xëy di ñu xamal ne kon convocation yu sakkani ñuy séddale ci réew mi de, Aly Ngouille Ndiaye jot na ca wàllam. Tribune yéene kay ne kon coowal ArcelorMittal moo tax juge bu premier cabinet d'instruction woolu maire bu Linguère, ñu war koo déglu en tant que témoin ci anam ga ñu signé accord ya le 30 mai 2014, fàtte xaju fi, diggante Sénégal ak kër gu mag googee di ArcelorMittal. Tribune yéene kay ne nay leer nag, du samay kàddu, dama ne information boobee waa Kéwoulo ñoo ko joxe. L'Observateur ni Aly Ngouille Ndiaye face à la justice, moom mi fi nekkoon jërum ju dénk ko wàllum yoon, dees na ko déglu tey ji ca bureau bu doyen des juges d'instruction. Bokk na ca la ko fay xaar dossier sentence. L'Observateur yéene kaay ne kon dossier bi da liñ ci war a leeral bari na lool nag, ndax ñu nga cay tudd association de malfaiteurs, corruption maanaam guerre, recel, blanchiment de capitaux, escroquerie ak complicité. Libération yéene kaay ne nekk te coow li du Aly Ngouille Ndiaye rek de, déedéet, du moom kepp. Birima Mangara ma nga ca biir, moom it dañu ko convoqué si coow lii tey ji. Kon leer na 10 heures kuy seet Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon kon ministre bi ñu dénk wàllu mine ak Birima Mangara ma ñu fi dénkoon wàllu budget, fekk leen ca bureau bu juge Bu premier cabinet d'instruction. Libération yéene kaay ne coow li du lu ndaw de, déedéet, ndax coowal 150 millions de dollars la. Waaw, koppar bu ñu wax ne kon ArcelorMittal daf ko viré si ñaar ci ay compte Carpa bu avocat français bii di maître François, ñu logé ko sa BNP Paribas. Thierno Alassane Sall ne coow loolee du lu ndaw de, waaye coowal ASER yi di du lu ndaw. Thierno Alassane Sall ne coow li jamono ji, dama ne actualité bi coowal ASER la, ndax lii kat dafa war a leer. Yootul Sud Quotidien, Thierno Alassane Sall téye na dossier bi. Waaw, dossier ASER, nee na li ci lëndëm bari na. Tey jii maa leen di taalal lamp yi, te nee na li ciy xeeñ neexul benn yoon, te nguur gi boo seetee ba ci biir ab loxaama nga ca. Le Peuple Quotidien ni kon Thierno Alassane Sall nëbbatuwul de, te digg bi la jaar. Nee na 37 milliards yi nga xam ne cin faqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes diggante ASER à pour Espagne. Lii la ñu bëgg mu leer laa la wax. 37 milliards yi nañ ñu wax ani fan la féete, ndax manu fee seeyee nii seey kay manul ne. 37 milliards, dama ne du yàq bu ndaw, te ku ko bëgg a woonaa su fot. Les Échos yéene kaay di ko dëggal, nee na Thierno Alassane Sall piste les 37 milliards et traque les responsables. Nee na mbir yi dafa lëndëm lool ne te tey na xel, dama ne nañu ko lijjanti. Walf Quotidien na waxal wax ji. Thierno Alassane Sall nee na mbiri ger lay xeeñ, loxo si poos. Ani ku encaissé 37 milliards yi, wala sax dama ne ani ñan ñoo encaissé 37 milliards yi? Yootul l'Enquête teg ca Vox Populi. Thierno Alassane Sall mayul dara nguur ga, waa nguurug Sénégal ak njiital ASER. Taas nee na li ma bëgg moo di ñu annulé marché bi laa la wax, te wax ñu ku encaissé koppar ba. Ñu ne deetawaay mbir ñu yóbbu ko si yoon, ndax nag dégg nañu fi ab ministre bu taxaw ne bu fekkee ka ñu say tudd moo jëlit moo tey. Loolu ngeen bëgg ñu bàyyi ko mu sedd nii, dama ne manta ne. Njiital ASER Jean Michel Sène moom it sa Vox Populi mu nga cay tontu, nee na coow lee fi nekk rek, waaye ñun xam nañu ni ci scandale amu fi. Waa ji di Thierno Alassane Sall xam nañu ci manipulation lay dox, te nag xam na ni bu waxee midi ci dossier bi, 13 heures na xaarab tontoom. Thierno Alassane Sall ne ko doom da nga di gune rek, dama ne da nga di gune, fii coow li tollu da nga koo maîtriser wul, daf laa sutam lees. Dama ne déglul à pour Espagne naa ni paie les frais d'études du consultant désigné te réglé wul la redevance bi nga xam ne moom la yoreel waa ARCOP. Ñu ne deetewaay mu gañ a marché 91 milliards sans avoir eu à supporter les charges élémentaires. Mel ni ko am bàjjan ci réew mi. Du nee nga da ngay tontu, du da nga mën a tontu rek. Buñ la waxee waxal looy wax ci miim réew. Cadre Gëm Sa Bopp les jàmbaar nee nañu fii la réew mi toll, réew moo xam ne defal lu la saf la. Ñooñu Bougane Gueye Dany ci en relief nee nañu soo leen ko xamee, soo leen ko xamul, yéen askanu Sénégal waajal leen seen bopp te xam ne ñoo ngi nekk ci danger. Yootu L'évidence yéene kaay, les cadres yu Gëm Sa Bopp de samp la ñu def, mayuñu dara nguur gi. Nee nañ ñi ngeen yoree réew mi dëkkee lépp di ñu jaay croissance boo xam ne feeñu fenn, clientélisme. Dama ne nii ngeen yoree réew mi laa la wax, di tëñëx tëñëxee Sénégal yi, te dama ne bu ñu leen seetaanee di ngeen ñu dóor ci mur wala kaana bi laa la wax. Waa Gëm Sa Bopp ci laas yéene kaay ni nguur gi de dañoo yaakaar ne Sénégal boutique la. Tribune yéene kaay ne su dee boutique it màgget na, màgget ba jéggi dayoo, mu ngay waaja daanu. Waa Gëm Sa Bopp ñooy ni xam ne de nee na ñu mascarade économique la ñuy dund ak nguur gi fi nekk, dëkkee tambaambalu tambaambalu di leb ay bor, te koppar bu ñu leb dépensoo ko ñoom, bàyyi askan wi torox. Dama ne le Sénégal ne mérite pas cette fuite en avant laa la wax. Bët bu rusul toj. Cadre yi Gëm Sa Bopp yi ne bett ngeen askan wi, tas sunu yaakaar. Réew mi Quotidien ne xanaa kon sunu yaakaar ñu wekk ko si ndaje mi war a dox ci diggante Ousmane Sonko limaani jëwriñ yi ak patronat sénégalais bi. Aha kay, tey ji Ousmane Sonko dafay dalal patronat sénégalais bi ngir présenter leen plan de redressement bi mu andi ngir suxali Sénégal. Ñu xippi suñuy gët di xool nag nan la secteur privé national bi di taxawee ci boobule plan de redressement. Walf Quotidien ne noppalu leen, Sénégal de comme cin gu tàkk, ñu ngi koy ëppee boor bu ne. Soo ko weddee laajal groupe de presse yi, ñu sa bari tas nañu, ñii dàq nañu seeni liggéeykat, ñii wàññi personnel ba, ña sa des amatuñu ay salaire, ña sa taxaw dëgg-dëgg di toltolaan. Yéene kaay bi ne la presse craquel. Moustapha Samb, sociologue des médias la, mu ngay wax ci Walf Quotidien de nee na média privé bii boo ñu xam ne service public la ñuy def, kon subvention bi nguur gi tey dee de la presse du lu ñuy màjjal, du lu ñuy ñaan, dama ne lu ñu moom la, nañ leen ko jox. Barthélémy Dias ne li ma moom te ñu foqati ka man lii laay laaj man, ndombal tànk bi ma askanu Dakaaru Njaay tàkkal ne ma yaay sunu maire, yow la ñu bëgg, ñu fuqati ko ci man, lii laay laaj. Yootul Vox Populi, moom Barthélémy Dias nee na ministre Moussa Balla Fofana ma ñu dénk collectivité ak nag préfet bu Dakar seen ak doxalin teguñu ko fenn, jaay doole dëgg la. Ma nga ca Source A, moom Barthélémy Dias ak mouvement am ba nee na jaay doole weesu sama diggante maax yoon Cour suprême, recours baa nga tege, ñu jàpp date ngir mën koo examiner, xool ban décision lañ cey jël. Loolu pareegul, ñu jàpp date ngir tëggaay élection. Dama ne lii bu dul jaay doole lan la? Ci ban réew la ñu nekk? Le Soleil yéene kaay ni ko ñoo ngi ci réewum président Bassirou Diomaye Faye, ma nga ca Japon de. Ah kay, ngir wàccaay yu ko li ñuy woowee TICAD, moom président Bassirou Diomaye Faye ak Mouhamadou Cheikh El Ghazouani jël engagement ngir renforcer davantage la coopération bilatérale diggante Sénégal ak République islamique bu Mauritanie. Les Échos yéene kaay ne réew mi nag wóoratul, déedéet, réew mi wóoratul ak xibaar bii nga xam ne moom la joxe tey jii, tourisme sexuel, exploitation pédophile. Waaw, yéene kaay bi nee na benn réseau bu mag la, réseau bu mag diggante Sénégal, Maroc jàpp France.
Nee nañ réseau ba ci wàllum tourisme sexuel si la ñuy dox, xeebuñu sax xale yu ndaw yi, maanaam pédophilie, wàllum viol. Ñu ne deetawaay, ñu mel ni ku ñu dénk mission tas leen sida bi laa la wax ci réew mi. Les Échos ni lu mu gàtt-gàtt 20 ci ay xale yu jigéen di ay sénégalais wàññi nañu leen ci réseau ba di ay victime, te soo moytu lim gën a gën a yaatu de. Te am na ay preuve yu doy waar laa la wax, ay fichier pédopornographique yu nga xam ne teg nañ ko loxo. Tourisme sexuel jàmm, dama ne si lii la réseau bi doon dox. Kon mu ngoog di si gàjaa ngeen jëf. Ay ca doore ko rapport ba ANSD def si taxawlum entreprise yi fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne kon dafa wàññeeku de. Ah kay, dafa wàññeeku nag. La création d'entreprise en baisse de 30,7 %. Ma ne ko xiif àndula créer entreprise de, déedéet. Yéene kaay groupe des médias ne lii mooy firndeel ne kon sunu koom dafa dellu gannaaw. Adama Sow yeeg ci kaw Tribune yéene kaay ne ndax jarati na créer entreprise si miim réew? Ndax jarati na créer laa la wax ay entreprise si miim réew? Ndax ñi fi nekk kat ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñu ngay tëj benn par benn laa la wax. Soo ko weddee, xoolal groupe de presse yi. La presse sénégalaise au bord du gouffre. Jot na nag nguur gi kon xoolaat doxalinam si digganteem ak groupe de presse yi, ndax yu sa bari tëj nañu, ñii ña ngay wàññi seen personnel di daxaate, ña sa des fayetuñu seeni salaire, ñu ngay sukuraat. Adama Sow na ci miim réew dafa mel ni kon rek taskatu xibaar yi wala groupe de presse yi dañoo rayal nguur gi seenub taaw, waaye war nañu delloo si waat seenub xel nag te xam ne presse yi am réew, dama ne du luxe de, déedéet, du luxe, dafa bokk ci li ñuy xamee ne kon réew mi am na démocratie. Te lii dëgg nag mooy nguur gi taxawal benn cadre clair et équitable ngir jàppale presse bi laa la wax ci ay subvention. Vox Populi ne kon du ñàkk Ousmane Sonko bàyyi ci xel laa la wax ci plan de redressement bii nga xam ne moom la tegati ci table ji. Yéene kaay bi ne moom PM Ilimaani jëwriñ yi mi ngi ci marketing bu metti. Waaw, marketing bu metti ak secteur privé bi. Démb la doon dalal patronat privé bi, doon sa dalal seen xel, waaye Adama Lam, porte parole patronat bi, nee na ko: yow Sonko, xaaruñu dara si yéen laa la wax, nay leer. Wax naa la ko privé fu kenn nekkul, waaye waxaat naa la ko tey jii. Faaw ngeen xam ne nag ñun patronat bi lu ñu man mooy gunge leen rek si seen plan bi ngir ngeen teggil askanuk Sénégal coono bi ñuy dund, ndax tar na nag. L'Enquête yéene kaay ne jot na nag, jot na nag, askan wi sonn nañu, lottu nañu, xiif nañu, mar nañu. Soo ko weddee, doxantul ba sa Matam ak Kanel. Milliards yi ñuy dégg ci miim réew terewul ñaari gox yooyee tey jii la ñu gën a nekk ci insécurité alimentaire chronique laa la wax. Tribune yéene kaay ne lii bu dakkul, Pastef bu yeboo ñu waajal te xam ne mus dem. Waaw, mus dem rek, ndax réew mi moom comme yaramuk màggat, foo ca laal day metti. Cin luy baax la benn xuseddul, te coowal cin li si taal bi du si cin li, du si taal bi sàkkate cin li la. Entreprise yaa ngi tëj, ñii ñu dàqaleen, xale yi seen yaakaar tas, ñu ngay jël gaal gi, chantier amatul, xarmat zéro, boroom kër yu bari di ay gor mën ñoo tàllal loxo, seen kër tas na. Ñu ne deete waaye ñu boole ci arrogance, wax ju naqadi ak xuloo bu dul jeex, tëjum kaso yi nag. Tribune yéene kaay ne Pastef compromet ses chances aux prochaines élections. L'évidence yéene kaay ni en tout cas de dossier yi bari na lool nag. Bi si mujj moo di coowal ArcelorMittal gi. Am na ci ay jëwriñ di ay ministres yoo xam ne ni nelawatuñu de, déedéet, ndax dossier aba diis. Le Quotidien yéene kaay ne enquête sans métal. Aly Ngouille Ndiaye déglu nañu ko démb. Waaw, déglu nañu ko en tant que témoin ba noppi bàyyi ko mu dellu këram. Source ne maire bu Linguère démb 10 heures mu ngi ko fekk ci bureau doyen des juges. Jot nañu ko laaj ci protocole 140 millions de dollars bi dox ci diggante état bu Sénégal ak waa ArcelorMittal, ndax koppar ba kat viré nañu ko 2 fan gannaaw signature ba. L'Observateur ni kon signature ba, ma fàttali leen, le 30 mai la woon 2014. Moom Aly Ngouille Ndiaye xaatim, Amadou Ba nekkoon ministre de l'Économie approuvé. Koppar ba double transaction lañ sa def, jaar na Londres, teeri jee Paris. L'Observateur ne dama ne mbir yi bu doon film, titre ba mooy Les clauses cachées du deal. Nii la demee. Les Échos ni kon tey ma wax la nag coowal Lat Diop gi nan la demee. Waaw, waajaa nga sa kaso ba de, waaye nee na police maa fekk la bëgg, te li mu bëgg du lenn lu dul confrontation, jàkkaarloo. Nañu andi Ibrahima Dieng ñu jàkkaarloo laa la wax, ndax dafa am fit ba tuumaal ma, waaye na am fit jàkkaarloo man, ndax ba fii confrontation amagul lu ñuy nëbb. Les Échos yéene kaay ne kon Lat Diop lii la bëgg nag. Tey avocat am ñu nga say dox, ndax nee na dafa yomb lool nag kii wax ne moom a ger di doxi soxlaam. Man mii ñu wax ne man la ñu ger, ñu ne ma ràpp tëj. Dama ne lii bu teeyul xel, lan mooy teeyati xel laa la wax, lan mooy teeyati xel? Direct News ne kon bul dem, nañ des sa kaso ba ak Badara Gadiaga. Balai incessant de haute personnalité lañ fa nemmeeku. Dama ne bu doon élection ci Rebeuss, kon Badara Gadiaga gagné na bureau de vote yëpp nag, yëkkati loxo ya, ndax bés bu Yàlla sax gaañaa ngay buuxante ay personnalité, ay kàngam ngir seet si kii di Badara Gadiaga laa la wax. Suul ker du ko teree feeñ. Laas yéene kaa ne kuy personnalité ci miim réew dem nga seeti Badara Gadiaga ci Rebeuss. Le Dakar waa ni la prison devenue un lieu de pèlerinage ndax waa jii di Gadiaga. Direct News daal di dikkaat, nee na tey ma wax la liste personnalité yi fa teew. Jàppal professeur Serigne Diop présent, Khalifa Sall présent, maître Aïssata Tall Sall présent, Pape Djibril Fall présent, Tahirou Sall présent, Barthélémy Dias présent, Thierno Bocoum présent, Hamidou Anne présent, Bassi Demba Thione Niang présent. Direct News ne kon da ngay lim di lim di lim ba sonn bàyyi, ndax personnalité bu nekk teew na ca kaso ba ngir seet si Badara Gadiaga. Dañu ko doon tëj ngir noppiloo ko, waaye mujj nañu ko yokk bayra laa la wax. Waaye terewul de gaañu duñu bàyyi, duñu bàyyi déedéet, ndax Vox Populi nee na jàppate nañu keneen, mu di taskatu xibaar bi di Doudou Coulibaly. Yéene kaay bi nee na démb lañu ko woolu, déglu ko, placé ko en garde à vue. Thierno Lo ci yéene kaay bi nee na tëj ngeen koo xam ne nii neexul ba neex, waaye amul place sa kaso ba, dafa Feebar de, Doudou Coulibaly dafa feebar. Thierno Lo nee na procureur xoolaatal bu baax li ngay def, ndax lii kat lu nekk xaj na ca. Boo leen xamoon feebar yi daje si Doudou Coulibaly, doo leen ko tëj laa la wax ba koy placé en position de garde à vue. Bàyyi leen jàmbur, lu ko may loxo dana dar gémmiñ. Tribune yéene kaay nii lanu koy toppee moo di offense à un chef d'état étranger. Ñu ne déetewaay, offense à une personne ayant les prérogatives du chef de l'état. Pareew ñu de, ndax ñambaas nañu sa injure. Tey mim réew Le Soleil yéene kaay ni kon ñu dem sa Japon. Président Diomaye mu nga fa de, ma nga fa ci liggéey ba am solo, sekk na waxtaan ak premier ministre bu Japon. Waaye yéen jaaxleew leen, ilimaanu jëwriñ moom Ousmane Sonko dem Turquie, Chine, gaa ñi samp live naan tapoté, ñii di ko montage ay vidéo di ko wayal, xale yi Pastef yi di ko joobe ci réseaux sociaux yi. Waaye Diomaye président mi dem Japon, xale yi maanu ca, doo dégg ku ca wax. Wala Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Diomaye? Damay laajte dong nag. Vox Populi ne kon suñu ko faale wut, jàppale ne kon président Diomaye mu ngay def liggéey bu am solo laa la wax foofee sa Japon. Tuuti wax, job lu bari, agenda surbooké entre TICAD ak ay audience. Lii la président Diomaye nekkee sa Japon. Tribune yéene kaay ne au revoir honorable député Fanta Sall, la classe politique sénégalaise en deuil. Fanta Sall dem na, borom pencum ndawi réew Assemblée nationale, suuf lekk na ku ne. Kon mu ngoog di di ka jàngeen jëf. Ay ca doore ko askan wa yeewoo sa Touba, situation yu metti jamono ji moom la ñuy dund laa la wax, ndax ndoxum taw ma. Dama ne boo bëggee dégg dëgg, ñu si bëri deseetuñu bagage na ndox mi yóbbu na lépp nag. Kër yu sa bari ndox mi nangu na ko, askan wa dëkkee xuus ak a toltolaani, ndox maa ngi fay jaabaa jonge. Te taw àllarba bu mujj bi dafa ñëw yokk ci xarma karaw, màbbal kon bassin bu daaru. Askan waa ngay wooteek wàllu. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Critique yéene kaay nee na bii nawet nawetu kan la? Moom fondateur bu Saaba, njiital plateforme Nay Leer, nee na génn leen ci caaxaan yi ngeen nekk, manu leen mu saxa mu cet ba nawet bi du nekk seen nawet. Caaxaan baaxul, génn leen ci li ngeen ne. Seen plan waajal sunu nawet bii, dama ne échec bu mag la, da ngeen cee lajj. Ku manul bawul, xamul laajtew, dama ne lu yàqu yow. Tribune yéene kaay ne moo tax ña yàqule sa Tuubaa ñi ngay wooteek wàllu, enu nanu seenay loxo naan wuy walloo ku leen ni wàllu. Kanu wàllu kay? Sud Quotidien nee na mooy le magistrat Mame Mandiaye Niang. Waaw, magistrat boobee nga xam ne moom la États-Unis teg ay sanctions, maanaam ay daan. Yéene kaay bi nee na l'état s'érige en bouclier. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ci Tribune yéene kaay nee na j'apporte mon soutien au juge sénégalais Mame Mandiaye Niang, am mboolem juge wala procureur adjoint ci CPI. Moom Babacar Ba nee na sanction yi neexul ba neex, manees nañu ko jàppee ni une atteinte grave et manifeste des dispositions de l'article 40 du statut bu Rome bu Cour pénale internationale. Vox Populi ne kon nguurug Sénégal moom i def sa ginnaaw de, takku nañu taxaw ngir dikke renfort le procureur adjoint sénégalais ba ca CPI. Nee nañ ko Trump ak nguuram, li ñu bëgg moo di ngeen retiré jooni jooni seeni sanction yi ngeen teg ci kaw waa ji, ndax li nag àndul ak doxalinu justice bu tëddee njaaxaanaay. Barthélémy Dias ne waaroo gay njuumanoo sant mu ne wele yootul. Le Quotidien yéene kaay nee na xaw ma ko war a wax justice bu tëddee njaaxaanaay de, waaye du yéen, ndax ñëpp gis nañu seen ak doxalin. Waaw, seen doxalin ak man ca mairie bu Dakar, da ngeen ma jaay doole, fuqati ndombal tànk ba nga xam ne askanuk Dakar ñoo bàyyi candidat yëpp takkal ma ko na yaa ñu doy. Waaye Bart nee na bi yeboo ngeen xam ne bii du yooyu de, déedéet, du yombe noonu, du ma lettre bu ndaw xajuma ci poos. Nee na foo leen génne ma fatt ko laa la wax, fatt naa fépp. Du da ngeen jàpp date ngir tëgg ay élection, tànn ku may wut, waaye xam ne kon déposé naa un sursis à exécution. Les Échos yéene kaay ne Bart de dellu na sa Cour suprême ngir ñu bañ a tëgg yooyu la élection, ndax noppeeguñ ci ay recours am. Barthélémy Dias ci Tribune yéene kaay nee na delloo leen seen datub élection yooyee fa ngeen ko jëlee woon ba Cour suprême presse samay dossier laa la wax. Kan nangootul delluwaat ci ay kàddoom. Le Point Actu nee na mooy docteur Babacar Niang teex teex may ree. Dama ne lii ku ci reetaanul daa fekk nga jaal wala nga muruñ, amoo ay bëñ laa la wax. Laaj ma lu xew. Le Point Actu nee na docteur Babacar Niang moom la ñu taalaloon caméra yi, invité ko ci télé ci benn émission, waxtaan ba neex rek mu tàmbalee tuumaal ministre Abdoulaye Diouf Sarr, naan gaaña lekkoon ña ngay delloo, te sama ministre de la santé moo dàq delloo, ndax delloo na moo tax kenn jàpp ko kaso. Le Point Actu ne fàtte xaju fi de, vidéo yaa ngay circuler, yaa fi waxoon. Waaye lii jaaxal ñëpp nag, li jaaxal ñëpp moom docteur Babacar Niang ba ka avocat yi Abdoulaye Diouf Sarr yónnee huissier ne ko lu waay waxoon na ca delluwaat, te boo amee ay preuve say kàddu njàmbaas ka sax. Le Point Actu nee na docteur daf caa génn waat ba mu set wecc nag. Ma ne ko wax waxeet laa la wax bu mel ni jàmm. Docteur nangu ta xam sax télé ba mu doon waxee laa la wax. Le Point Actu mooy nettali de, nee na docteur mel ni du woon moom, nangootu la xam dara, nangootu la def dara, mel ni kuy soog a door. Docteur nee na leen amoo leen dégg-dégg de, dama ne amoo leen dégg-dégg, ndax wax jàmmul benn traçabilité. Huissier yi naan kaan lii génnu la ca de, mu naan leen ay problème auditif. Waaye avocat yi Abdoulaye Diouf Sarr nee nañu ko yàqum der gi ci boppam mooy jeex ci mim réew, sa layam layam gi génnu la ca. Di nga andi ay preuve yi wane ni kon Abdoulaye Diouf Sarr dafa jëloon koppar laa la wax, te di nga andi ay preuve yuy firndeel ni kon Abdoulaye Diouf Sarr delloo na koppar ba moo tax kenn jàpp ko. Kañu jàpp kay, Libération yéene kaay nee na mooy taskatu xibaar bi di Doudou Coulibaly. Yéene kaay bi nee na Doudou Coulibaly ba ñu ko laajee nee na sama wax gejj gu ma weer la rek, lu tax ngeen bëgg ko féetale nit? Enquêteur bi laaj ko na dangaa feebar, mu ne benn damaa jabet, ñaar maa amee maladie cardiaque, ñett maa amee feebaru roño. Xanaa kon Doudou Coulibaly moo feebar. Alioune Tine ci Tribune yéene kaay ne dama ne feebar yi rek si ku mu daje yéen a gën a xam ne place am du kaso ba. Génn leen ci li.
Ngeen ne te ngeen bàyyi waa ji mu dellu këram. Ka war a jóge këram tey jii wutali cybersécurité. Vox Populi nee na Bougar Diouf lay wuyoo. Waaw, Bougar bu coalition Diomaye président. Waaja samp na de, nee na samay juróom-ñaari maam kenn ma sa daw, kenn du ma convoqué may daw di laaxatu ji laa la wax. Ñu may barricade wala may woote ko wàllu, damay wuyu ji. Te boo leen bëggee dégg dëgg, li ma waxoon duma ci dellu yota. Yee, Bougar samp na, nee na li ma waxoon ca Casamance, la ma waxoon ca Sonko ak sunu unité nationale bi, dama ni je ne reculerai pas d'un iota. Bougar nee na tey jii ku may seet fekk ma ca cybersécurité. En relief ni kon Bougar nee na duma dellu ginnaaw man. Njiital UPS yéene kaay ba nee na li ñu xeex ba toll fii duñu nangu mukk ñu ko yàqal, ak ku mu ci manti doon laa la wax, ak nit ku mu mën a doon bie boo ñu xamee ko noonu. Li ñu war a xam kay ci L'évidence yéene kaay nee na mooy Mansour Faye defagum na 86 jours, 86 fan ca kaso ba, te amul benn yoon buñ ko déglu sans audition. Ay avocat am nee na lii dafay firndeel ni kon fii dara amu fi, procédure bu vide ngay am foofu. Libération yéene kaay ne desal ci wàllum yoon ak affaire fonds de la LONASE ak subvention bu kaan ba, yéen koy fàttaliku. Yéene kaay bi nee na gaañaa nga ca enquête ba de, dama ne gaañaa nga ca enquête ba te lay xeeñ ñii, dama ne lii xeeñ ñii neexul benn yoon ci Matar Ba, ndax DCM ba woon nee na 355 millions yi ñu ma versé moom laa ko joxaat. Fi ñu ko dugal nag xaw ma googee la société civile bi di bañ laa la wax. Yootul Source A nee nañu lii ñu bëgg andi ni ay réforme, ay coppite, moo xam ci OFNAC, lanceur d'alerte yi, accès à l'information, ba ci déclaration de patrimoine, dama ne dafa nécessité ñu def ci ak taxaw seetlu laa la wax, ndax warul am benn jiixi jaaxa wala parparloo. Yootul Point Actu, mu Njaay Cissé, Alioune Tine, Babacar Gaye, Seydi Gassama ak seeni ñooñ nee nañu tooguñu rek di wax, jóg nañu saisir député yi, ndax déclaration de patrimoine bii rek nag, waaw, bi président di def buy dugg, dama ne dafa war a def bu ni mel buy génne, ñu xam laa la wax lan la amoon bu muy dugg ak am amam nu mu toll bu muy génne. Te coppite yi ñu bëgg andi OFNAC ak loi lanceur d'alerte yi, faw ñu leeral ko ngir ñu mën a xam ne du nar a doon mbiri kumba am nday, kumba amul nday. Walf Quotidien ne kon kumba amul nday ci miim réew koy moo di presse bi. Mamadou Ibra Kane, njiital SEREP, si yéenekaay bi nee na duñu ko wax te dee, dañu koy wax te naan xojj di dund. Lii dëgg mooy nguur gi ay pexeem du lenn lu dul liquider presse bi. Waaw, presse privée bi, lii rek moom mooy ay pexeem laa la wax. Ma ne ko liquider wala effacer. Yootul la solo yéenekaay boo leen ko xamul ma xamal leen ko. Président Bassirou Diomaye Faye ma nga ca Japon, wàllum formation professionnelle ak transfert de compétence, waa jaa ngi fay amal ay signature yu am solo laa la wax. Libération yéenekaay ne tey ma wax leen fii réew mi toll, fii réew mi toll laa la wax. Terminus du regard ma nga xewee ca plage bu cour de cassation. Ñetti lañu, ñetti boroom ñaari tur la ñu bett sa ndox ma ñuy def lu leen neex, waaye bu dul woon takkader ya, bu dul woon takkader yi làmbaay ñaaw, ndax ñoo leen sauvé de, yóbbu leen ca commissariat bu Point E. Kon mu ngoog di dëj seen ka ngeen jëf. Ay ca doore kox Barthélémy Dias ma toog ci kaw tribune yéene kaay yor soccoom yaakaar kon ree ay noonam. Yéene kaay bi nee na Cour suprême dana sëgg ci recours am altine bu 9 waxtu jotee. Monte de date boobee la ñu jàpp ngir nag mën a tëgg élection ngir tànn ka war a wut sa bopp mairie ba. Waa FDR ne kon lii yëpp nag pexey nguur gi la, waaye nag conseil municipaux yi ñoo war am fulla fayda, def bloc, xàcc doo dóorandoo, jàkkaarloox lu ñu mel. Suux saa ne kon mbir yi comme théâtre laa la wax. Barthélémy Dias de caay-caay politique dëgg la leen jaay, bàyyi ba préfet bu Dakar kon jàppaw date altine bu 10 heures jotee ngir nag tëgg ay élection. Barthélémy Dias jaar sa suuf fëgg Cour suprême, dugal sursis exécutoire, ñu nekk 9 heures ñu lu jënti ko. Ndiaga Sylla, expert électoral la, nee na élégance républicaine ak esprit loi organique bi rek war naa mën a tax nag ñu décaler élection yi ba Cour suprême pare ci boobu lépp recours bu Barthélémy Dias. Walf Quotidien ne kon mbir yi comme sabaru pot laa la wax, cacophonie dëgg. Sud Quotidien ne kon da ngay mujjee réer laa la wax ci coowal mairie bu Dakar, ndax Barthélémy Dias de mu nga sukkandiku ci li ko yoon may. Jamono joojee préfet fa mu tegoon tànkam teggi ko, tëggaay élection la gis ngir tànn ka war a wutu Barthélémy Dias. Le Quotidien ni kon bu leen yàkkamti, dama ne bu leen yàkkamti, coow li léegi mu jeex. Altine soreetul, Barthélémy Dias xam ndax day delluwaat ca mairie ba am élection yi rek dañu koy amal, tànn kaneen teg ka fa, coow li daal di jeex. Coow li kay, Vox Populi nee na mooy mbënd mi, inondation yi ak dégâts ya nga xam ne mu ngi koy def ca Touba. Moo tax nag xalif ba wax na de, aha kay, Sëriñ Muntaxa mu baax ma nee na waa Touba sa kanam, wàcc leen ci terrain bi, xuus leen ci ndox mi, tàmbali leen opération de secours yi, te képp ku nga xam ne am nga kër tëj ko, baa nga yor terrain bu ndox mi laalul, dama ne ngal la waay jaamu leen ca Yàlla, dalal leen si ña nga xam ne ni ndox mi dafa nangu seeni kër ba deseetuñu dara. L'info yéene kaay nee na Touba, Thiès, gàddaay, dëkk yooyee de ndoxum taw mi moo fay dicté ay luwaawam, ndax bagage yaa ngay tëmb, nit ñaa ngay xuus. Le Point Info ni boole sa jur ga ñu ngay dee laa la wax ca ndox ma. L'info dikkaat di ko dëggal, nee na fanaay xar yaax bëy ya ñu ngay dee laa la wax, tool yu bari yàqu na, sinistré yi xuus sig njàqare. Tribune yéene kaay ne sa Touba de Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Sëriñ Fàllu Mbàkke bokk si Touba sa kanam nee na duñu ay politicien déedéet, duñu ay influenceur. Li nu bëgg dul lenn lu dul jafe-jafe yi nga xam ne askanu Touba ñu ngi koy dund ci mbënd mi, ñu caag solution. Le Point Info ni kon Bu solution amul ci ndox mi it, jàppale ne kon Ousmane Sonko mu ngay wut solution ngir sauver Sonacos. Laas yéene kaay ni kon 14 mesure, 14 mesures la PM yi limaani jëwriñ yi teg si table ji ngir relancer Sonacos. Direct News ne kon jamono joojee de, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay xool ñu Sénégal positionné woo ngir doon benn hub régional ci wàllum investissement. Le Soleil yéene kaay ne président Diomaye de boole ci wax ju bari, patt la defa organiser sa Japon. Bu ci bërëd yi waxul it, ndama ne ñoo leen koy yëgal. Président Bassirou Diomaye Faye tuuti wax jëf lu bari, mu nga fay def liggéey bu am solo sa Japon. Benn jot na sekk waxtaan ak directeur général adjoint bu FMI ak directeur bu département Afrique bu kuréel googee. Waaye yaakaar am na de, yaakaar am na ni kon diggante Sénégal ak FMI léegi mu dellu neexaat. Gaa ñi kon tàmbali dugalaat seen loxo ci miim réew. Laas yéene kaay ne neex neex boobee baat dañu koy dégg rek, dama ne baat dañu koy dégg rek ak waa Pastef mii nga xam ne seen nguur gi bu doon roplaan ñu ne ñu ngi ci zone de turbulence di jay yax jay yaxeex askanu Sénégal. Te li leen sonal bokk na ci ñàkk solution laa la wax ci mbënd mi. Benn coowal ASER gi nga xam ne dañu ko bëgg a muutuwaale nag, activistes yi, chroniqueurs yi, ku wax lu leen arrangé wul ñu ne ràpp tëj. Yéene kaay bi ne lii de moo leen sonal, lii moo leen sonal ba askan wi tàmbalee génn sa ñoom, seen yaakaar tas si projet ba. Tribune yéene kaay ne xoolal Bougar Diouf, moonte si ñoom la bokk de. Démb la ñu ko déglu laa la wax ba noppi placé ko en garde à vue. Laaj ma la ñu koy toppee: diffusion de fausses nouvelles. L'Observateur ni kon sa Casamance teg nañu fa loxo Amidou Djiba bu MFDC fippu yi, jàpp nañu ko de. Lii tax nag gendarmerie teg ko loxo, mënaguñ ci wax lu bari. Libération yéene kaay ne coowal jàpp gi, dama ne coowal kocc ci mim réew njaw des naw xam bin rebondissement am na ca. Victime ya ñoo tënku ci ab collectif dugal seeni plainte. Yéene kaay bi nee na altine confrontation la ñuy xaar ci diggante Kocc ak Lëg Daawur. Ah kay, jàkkaarloo manta ñàkk. Maa ngi ca sport, Afrobasket Sénégal Mali, demi-finale bi tey ji lay doon. Réew mi quotidien ne lii mooy affiche bi tey ji, 15 heures, sunu gayndey jàkkaarloo Mali. Ndam rek kon mu ngoog di dañu seen kay jàngin jëf.